Jërë ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. L'Enquête lañ koy dooree, addu jëmale ci dialogue national bi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko santaane, jëmale ko ci li ñu duppee les assises de la justice, maanaam ñu toog waxtaane justice bu Sénégal ba mu gën a yemb, dindi bépp gàkk-gàkk boo xam ne am na ci, mu nekk justice boo xam ni di tëddee njaaxaanaay, du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Journal ba di biral di xamle ni dialogue bi nag ñoo ngi ko war a door ci bésu tey bi foofu ca diwaanu Diamniadio. Société civile bu Sénégal am ci yaakaar bu baax a baax, yëkkati seen kàddu di xamle ni naam nekkul guléet muy am ci Sénégal, maanaam les assises de la justice, toog waxtaane yoon wu Sénégal, wante bii moom ña nga xam ne kan ni am nañ ci yaakaar bu baax a baax ginnaaw posture bi nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Faye amee na ko ci dëkk bi. Alioune Tine bu Africa Jom Center yëkkati kàddoom ca journal ba, ma nga naan il faut définitivement mettre à terme la justice à deux vitesses, maanaam justice bu nga xam ni day am kumba am ndey ak kumba amul ndey, di am ku muy beral ngemb ak ku muy beral tubéy. Moom Alioune Tine di xam le ni lu ni mel moom dafa war a jóge ci dëkk bii di Sénégal ba faaw. Yoor yoor moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal ba dañu xamal ni ki tey ji le 28 mai lañ fas yéene door dialogue national bi nga xam ne président de la République moo ko santaane foofu ca diwaanu Diamniadio. Mu nekk nag bés bu am solo bu nga xam ni ay ponk yu bare bari fas yéeneen ko faa développé jëm ci justice bu Sénégal. Ba tax na journal baa ngi ko duppee naan la justice passée au crible par les acteurs et la population, di xam ne ñoom ñi di yëngatu ci wàllum yoon fii ci Sénégal ak population bu Sénégal ñu fas yéene nag toog ci table bu yaatoo yaatu, waxtaane lépp lu jëm ci justice bi, ñoŋalaat ko ba mu ñoŋ, mu nekk justice bu indépendante, une justice dite au nom du peuple sénégalais. Le Témoin ma nga naan ñu chose promise chose due, di xam le ni dige bor la. Moom président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nam ko diggee woon askanu Sénégal, xamal leen que ni dinañ waxtaane ci lu yàgg-yàgg justice bu Sénégal, tegal ko ci yoon yu wérte wóor yu nga xam ni muy sénégalais wala sax ku bokkul ci réew mi, justice dina bokk yemale ñëpp ci benn ponk. Mu nekk justice bu nga xam ni day dem ci wàllum indépendance bu ma sëkk. Ba tax na journal ba di yokk di xam le ni nag ginnaaw 12 ans yi nga xam ne askanu Sénégal dund nañ ko ay jafe-jafe jëm ci wàllum justice, ni ki tey jii moom cinquième président di Bassirou Diomaye Faye fas yéene taxaw indi ci ay coppite yu ma sëkk, def ko justice bu nga xam ni du am kenn ku muy faral wala ku muy jàppale. Ba tax na nag ci bésu tey bi lañ fas yéene door dialogue national bu am solo bi nga xam ni ña ngi ko war a amal foofu ci Centre international de conférence Abdou Diouf ca diwaanu Diamniadio, ngir waxtaane ci lu yàgg a yàgg lépp lu jëm ci lu gën a ñoŋal justice bu Sénégal. Vox Populi moom tamit lu ni mel la jagleel xëtam mu njëkk. Journal baa nga naan ñu jamono ji kay daanaka nag lépp yemm na ngir ñu amal dialogue national bi nga xam ni daanaka ci 4 fan lañ ko fas yéenee tënk, waxtaane lépp lu jëm ci justice bu Sénégal. Ba tax na journal ba di yokk di ñu xamal ka ni lu toll ci neuf poñ nag, maanaam juróom-ñeenti ponk leen fas yéene waxtaane ci bésu tey bii di 28 mai nga xam ni ci leen fas yéene door dialogue national bi ñuy amal foofu ca diwaanu Diamniadio. Bokk na ci statut magistrat yi, maanaam lan mooy magistrat dëgg-dëgg ak lan war nekk taxawaayam ci kanam askanu Sénégal. Bokk na ci également le procès pénal, maanaam procès yi nga xam ne dinañ koy faral di amal ci tribunal yi. Bokk na ci ba tey li ñu duppee Conseil supérieur de la magistrature. Bokk na ci tamit sanction yi nga xam ne dañ koy faral di yëkkati jëmale ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp di ay prisonniers, maanaam daan ñu leen di teg ak lu ne mel. Bokk na ci également condition yi nga xam ni moom la ñu amalee détention yi, maanaam anam yi ñu jàppee doomu aadama yi di leen tëj ci kaso yi, nan lañ koy doxalee. Bokk na ci également li ñu duppee la privation de la liberté. Le Quotidien addu jëmale ci justice bu Sénégal ba tey ak na muy doxee jamono ji, fësal ca xëta mu njëkk Ousmane Diagne di ministre de la Justice. Journal ba addu jëmale ci 1000 milliards yi nga xam ni rapport yi ñoo ko jot a fësal di xamle ni dafa réer furaas dalu xëdde ñu jëmale woon ko ci Covid 19 bu Sénégal. Journal ba di xamle ni jamono ji nag justice da caa teey bu baax a baax, amul parax parax, amul yàkkamti, ndax buñ xoolee ba jamono ji amul benn poursuite bu nga xam ni yëkkatee gu nañ ko teg ko ci benn doomu aadama bu nga xam ni ña ngi lay tudd ca mbir ma. Bés bi Le Jour moom ma nga fësal ca xëtam mu njëkk jëmm joo xam ni ay def defam daanaka jamono ji rek moo lëmbee réseaux sociaux yi, di doomi moom mi di Mansour Faye bu jigéen. Lam def nag du lenn dudul dafa yoroon koppar gu takkoo takko di ko doxantoo, ay agent de police jàpp ko fële ca diwaanu Kébémer. Moom ndaw si lam def du lenn dudul daf daal di ger ñoom ñi di police ya, jox leen koppar gu takkoo takko ngir ñu bàyyi ko mu jàll. Buñ xoolee nag koppar gom yoroon moom ndaw si mu nga toll ci 25 millions de francs CFA, maanaam 25 millions. Ginnaaw bam geree policier nag ñu bàyyi ko mu dem, papaam ji di Mansour Faye moo dem daal di feeñal mbir mu ne mel ca kanam ñu gën a kawee jëm ci wàllum yoon, maanaam seeni supérieur. Ñoom ñaari policier yi nga xam ni da leen a ger ca yoonu Kébémer, doomu Mansour Faye bu jigéen amal lu ne mel. Mu nekk rek loo xam ne bu ñu amul sens ñoom ñaar ñi di leen jural ay jafe-jafe yu méttee métti, ndax seen radiation, maanaam ñu dàq leen ba faaw ci police bu Sénégal, mën na caa daal di tukkee bu baax a baax. Libération fësal te xëtam mu njëkk homme d'affaires bi di Dora Gueye. Journal ba di xam ne ni jamono ji nag tama ëpp ko ay buum. La ko waral du lenn dudul moom jëmm ji ci hôtel Teeru ba la ko gendarme ya fekk ni ko coppet yóbbu ci section de recherche bu Colobane, ginnaaw bañ koy toppee koppar gu toll ci 1,2 milliard de francs CFA. La ko waral nag moom Dora Gueye lam jox ci explication du lenn dudul ma ngay xamle ka ni moom it ancien président bi di Macky Sall moo ko joxoon benn bail fële ca ancien aéroport Léopold Sédar Senghor ngir mu jaay ko, doxal ko ci ay mission yoo xam ne seen diggante La ñoom ñaar, maanaam diggante Doro Gueye ak président Sall, jëm ci wàllum ay mission secret yu nga xam ni moom Doro moo ko doon doxal ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal. Ba tax na nag ñi ki jamono ji mu nekk ci loxo yoon moom Doro Gueye, ñuy xool ba xam ana fan la wànnante di mujjee ki gëtam ginnaaw 1,2 milliards yi nga xam ni ña ngi ko koy toppee. Ci fàttaliku nag, lii lépp li ko déclenché du leen dudul plainte bu nga xam ni jëmm ji di Zakilulahi Sow moo ko jot a déposé contre homme d'affaires bi di Doro Gueye. Sud Quotidien ma nga naan ñu jëm ci wàllum suuf kay, ñoom gàngoor gi doon bénéficié ci nguuru président Sall, amuñu ci ngor, amuñu ci également benn xaar ma Yàlla. Buñ ko gisee dagg jaay la ñuy def wala dagg jariñoo. Mu nekk nag ñaawteef yu bëree bëri yoo xam ne daanaka ñoom ñii dinañ ko ci 12 ans yi passé ci dëkk bi di Sénégal, dem sax ba dagg filao yi nga xam ni dafa nekkoon poumon vert jëm ci environnement bu Sénégal, ñu ni ko namit dagg ko daal fay sanc ay parcelles, fas yéene koo lotissé, fas yéene koo jaay wala ñu def ko dëkkuwaay. Mu nekk nag ñaawteef yu bëree bëri yoo xam ni am na ci 12 ans yi passé ci nguuru président Sall, dale ko ci ay homme d'affaires, ay àndandoom ak i dendandoom, daanaka ñu caxat-caxatee suufu Sénégal ba mu jeex tàkk. Direct News ma nga naan ñu boo leen bëggee dégg-dëgg daal, dëkk bi di Sénégal jamono ji mafia bu mag a mag jëm ci wàllum suuf moo fi am. Daanaka boo demee impôt au domaine, ñoom dafa nekk di les agents dañoo pàccoo suufu Sénégal ba ma sëkk, kenn ku nekk am hectare yu bëree bëri, dale ko Mbourkat jàpp corniche bi ba ci filao yi nekk ci diwaanu Géejawaay, daanaka lépp ñu lotissé ko def koy parcelle, fas yéene ko def seen moomeelu bopp, anam bi nga xam ni amul dara lu ci dëppoo ak yoon, ndax ci dëgg-dëgg nekk de secteur yu nga xam ni c'est exclusivement du domaine public, maanaam état bu Sénégal moo ko moom, war caa teg loxo. Wante nag ginnaaw 12 ans yi nga xam ne daanaka banditisme bi foo ko dàkk weesu na ko, pàcc bu ndaw ci population bi pàccoo ko fas yéene ko def seen moomeelu bopp. Mu nekk yenn ci ñaawteef yi nga xam ni am na ci 12 ans yi passé. Laas ma nga àddu jëmale ci mbirum Bah Diakhaté, di activiste bi nga xam ni mu yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw ñaaw jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak Imam Ndao également, kenn fàttewu ko. Journal ba de xam ne ni jamono ji nag tama ëpp leen ay buum, ñoom tamit ñu ngi ca guddi gu ba setagul, ndax procureur de la République ginnaaw procès ba nga xam ne amal nañ ko foofu ci tribunal bu Ndakaaru, lam sàkku ci ñaari jëmm ñi du leen dudul ñu tëj leen 6 mois de prison ferme, maanaam 6 weer yu nga xam ni dañ koy tëdd ci kaso bi. Atte ba nag ñu xaar ko 3 juin bi ñu dëgmal. Lan moo nekk seen soor, moom Bah Diakhaté ak Imam Ndao, ginnaaw seen i tuuma ak seen kàddu yu ñaaw jëmale ci personnalité politique yu bàyyeekoo fii ci Sénégal, ke ca gën a ràññeeku di premier ministre Ousmane Sonko? L'info fasal ko jaxatam mu njëkk moom Bah Diakhaté, muy weng-wengal ay kàddoom ak di ko jubbanti ngir mën a am ndam. Mu ngay xam ne que nag lii mu wax de daanaka dafa relater ay fait rek, maanaam ay jëf la gis daal koy delloo ci askanu Sénégal ngir ñëpp dégg ko. Indi na preuve am également di xam le ni, wante preuve yi indi moom Bah Diakhaté di xam le ni xanaa kay tribunal baa ko bañ, wante kenn mënul min ni du ay preuve. Me El Hadji Diouf di avocat am yëkkati kàddoom ca journal ba, mu nga xam ne que ni jamono ji nag dëkk bi ni muy doxee, mënees nañ wax que ni premier ministre di Ousmane Sonko moo ëpp doole président de la République Bassirou Diomaye Faye, ndax moom Me El Hadji Diouf ma nga xam le que ni bu ne ba dëkk bi di Sénégal am outrage au premier ministre, moom Me El Hadji Diouf di xam ne ni loolu nag mooy ñaawteef bi gën a njombaxtale jëm ci justice bu Sénégal, di xam le ni xelam nangu ko benn yoon. Mu nekk nag loo xam ne moom Bah Diakhaté di ndeyi mbill ba day toogandi ci kaso bi ba le 3 juin bi ñu dëgmal, ndax dañ koy bàyyi mu ñibbi këram wala dañ koy tëj 6 mois yi nga xam ni moom le procureur de la République daal di santaane. Source a moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, mu nga duppee xëtam mu njëkk le show de Bah Diakhaté, di xam ne mbir ma kay daanaka ab théâtre la mujjee foofu ci tribunal bu Ndakaaru. Coow la foo ko dàkk weesu na ko. Bah Diakhaté mi nga xam ni moo toogoon di yëkkati kàddu yoo xam ne ñaawee ba foo ko dàkk weesu na ko jëmale ko premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, moo toogaat nag ni ki démb foofu ci tribunal di sang Ousmane Sonko ba mu set wecci, raxas ko ba mu ne booy teyaat ko ci kanam askan wi. Bah Diakhaté ba nga naan Ousmane Sonko kay ku baax a baax la, koo xam ni daanaka amul benn problème ak benn jafe-jafe, un politicien bu dëggu la, daanaka di ko tagg di ko sargal ginnaaw jafe-jafe nga xam ne moom Bah Diakhaté ba nga ca xam ne nag kaso daanaka neexul benn yoon. Moom Bah Diakhaté yëmul ca loolu ba tey, yëkkati na yëpp tuuma nag gàll ko ca ndoddum Imam Ndaw, di xam ne Imam daal mu wax lu garaaw a garaaw jëmale ci kii di Ousmane Sonko. Imam ne ko doomu ëpp làmmeñ Bah Diakhaté, xamul askanu Sénégal que ni moom Imam de ba ma yëkkati kàddoom nag jëmale ko ci Ousmane Sonko, xamul woon benn yoon kan yi lii muy def dañ koy aay, ba tax ma nga naan procureur ba bu la neexee tëj ma 10 ans, wante na la leer kan yi li ma doon wax Yàlla xam na ne xaw ma ci dara. Mu nekk nag loo xam ne daanaka foofu ci tribunal bu Ndakaaru mbir ma la muy rëy rëy ab théâtre bu mag a mag la daal di mujjee. L'évidence fësal ko ca xëtam mu njëkk moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, mu focus bu baax a baax ci li ñu duppee l'autosuffisance alimentaire ci dëkk bi di Sénégal. Man askan wi kenn ku nekk ci ñoom, ni ma koy waxee saa su ne, boo bëggee lekk-lekk, boo bëggee naan naan, xiif jóg fi ba faaw. Mu nekk loo xam ne moom Ousmane Sonko ma nga joxe ay promesse di xamle que ni mbir mi dina changer bu baax a baax ci jamono yi nga xam ne dëgmal nañ ko. Askanu Sénégal kenn ku nekk di nga gis sa bopp ci dundin gi. Mu nekk nag kàddu yu nga xam ni ma nga mel ni La Tribune daf koy jéem a weddi wala lu ni mel, di xam ne jamono ji nag même si Ousmane Sonko ma ngay digg ay banneex yu am solo ci anam ji dëgmal, jamono ji de moom ceeb bi daanaka seeraa gi foo ko daak weesu na ko, dafa far yokku sax, ndax buñ xoolee ceeb bi nga xam ne riz non parfumé la doon jar 350 kilo bi, jamono ji dem na 500 francs, sac bi doon jar 17 000 francs, jamono ji ma ngi te 19 000 francs CFA. Nekk jafe-jafe yu nga xam ne journal baa ngay xam le ni Askan wi ñu ngi koy jànkoonteel. Bu demee ci boutique yi di jënd ceeb bi day cher daanaka ba jaaxal leen. Ca parfumé nag, ñëpp xam nañ ko également, jamono ji moom nekkul ceeb boo xam ne kenn ku nekk mën nga ko am. Bu tax na bii nekkul parfumé, askanu Sénégal ñu bëree bëri ci leen di suturlu di ko jënd, di ko yóbbu ci seen kër ngir dépasse bi gën a yomb ci ñoom. Ci sax dafa far yokk, nekk loo xam ne nag journal baa ngi koy relaté di ko fësal. Ginnaaw loolu, ñu jaar ci L'Observateur, mu dikk ñu ci aliments yu nga xam ne journal baa ngi ko duppee les aliments qui tuent nos enfants, maanaam aliments yu nga xam ni day rey suñu gone yi, day rey suñu gone yi, dale ko ci ay chips, ay jus, friandise. Mu nekk nag mboolem aliment yu nga xam ne journal baa ngay biral di xam ne ni ay feebaram foo ko dàkk weesu na ko yi mën a def ci doomu aadama, dale ko ci diabète, cancer ba ci obésité. Nekk loo xam ne ma ngay sàkku ci képp kuy parent wala lu ne mel nga koy tere say gone ñu koy lekk, ndax daanaka dañ ko defaree lu ci dëppoo ak yoon bariwul benn yoon. Wala nag mu nekk mbir yu nga xam ni daanaka faat gone moo ci gën a gaaw, lor ko yóbbuy fanam. Mu nekk loo xam ni ay jafe-jafe yu dul nen lay jural gone yu nekk fii ci diwaanu Sénégal. Jàngeen jëf, jaam ak jaamu, dig daje beneen yoon, incha Allah.